Nigga Zal from Mbour City, huh? Let's go.
Nigga Zal, Nigga Zal, Nigga Zal, Nigga Zal. Ok, tepp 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 gën yuret. Ana ñuy wut weeru waay ni mag du dawal buret. Ñun dañoo mën la ñuy def, wax ma loo ci mën. Ñu gën a dooleel hip hop daal seen indi bitu mbalax ba ci big boss siir seet goot nee na xam ma doog ma jàmm melomaan getal sama sound soog ma tàmm katone def ci it ëpp leen technique lu fi la ndëm ñu nit ñoo jox leen best clip gën a dooleel xib fu ñu fëlee nga tip teel a nangu sa fit the boss xoos na sip bitch bu dee da ngay xaar ma ñëw dool sa concert job de fay ma bro fexe la teg lu leer ñoom seen rhyme dafa xew ndok rek marinière te nigga Zal moo fi fël rek ñu sànni xeer nee naa la maa nigga luñ songu daan newal sa père ak sa mère rek rek ñu sànni ñaar waxtu la dafa ko moom paquetel yóbbu fan gëm li may def te ko ci yoon ni booleeg rasta man eh cune ci man la ñuy boos woowee ma Pablo Escobar mën nga xam sama tur mais doo sib sama histoire. Ama king ama real nigga teg ci sut la xel jaru xulo ba ci si su nigga la vie est belle lu jug lu ko yëkkatee ko ëpp jot bu dee flow technique masala lépp a mat pare represent Mbour City Petite Côte ndax sama sound dina taxar naat ni liir bu fot li tax ma rap du bës te du gel bu nice tax ma rap du pour réeré si rek booy teg ma ice new ma rap bët buy xew suba ma xew waat ndax waa ko gi nen nañ am nañ yaakaar ci nigga Zal ah tactique ma dem sama voix mel ni lem ba may am baat ci rap bi boobu yaa ngi seentu BFM oh tey may king bi saf ni saf ni xorom si cin bi nga may jéem a tinga lu may def mënoo ko dindi.
Pop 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 pop. Nigga Zal lay doon. Mais Nigga Zal yaa ngi pare projet yi.
Wadde yaa baay maa ngi pare projet yi baay mais na ko gaay ab xaar baay mu génn rajaxe fi baay. Ok, ñu gën a dooleel hip hop gaal seen indi bitu mbalax ba ci big boss siir seet goot nee na xam ma doog ma jàmm melomaan geta sama sound soog ma tàmm katone def ci it ëpp leen technique lu fi lëndëm ñu nit ñoo jox leen best clip gën a dooleel xib fu ñu fëlee nga tit teel a nangu sa fit the boss xoos na sit bit.